Asalaamaaleykum, man Eumeu Sène, maa ngi woo amateur yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko ren.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Obali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Le 10 octobre yàggatul, 3 fan moo ci des diggante Marley ak Nékorel. Comme ni ngeen ko seetaane, ñu jël Nékorel waxtaan ak moom, waaye moo tax ñu ñëw fii géej waaye fas yéene waxtaan ak Marley comme ni ñu ko defee woon bee passé rek. Waajoon nañ ba pare, Yàlla ñëw ak ndogalam, waaye incha Allahu rabbi le 10 octobre la ñu war a bëre fii ci arène nationale bi. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaanaat ci combat bi. Xam naa ne waxtaan moom du yàgg ndax li ñu wax woon yëpp mënuñu ko waxaat. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziare bu baax Lamine, di la nuyu, xam nga, di la ñaanal jàmm, di la wax comme ni nga ko waxee rek, liñ ci jotoon a wax bari na, xam nga, te fi mu toll nii dañ ciy dàbbaliwaat rek, di wax ne làmb ji moom làmb la joo xamante ne nii bu ñëpp di xaar la. Kon war nañ cee wane fulla, war nañ cee wane jom, war nañ cee wane fayda, war nañ cee wane daal lépp lu ñuy xaaree ci jom ak ngor daal.
Comme ni ma ko laajee sa adversaire rek, noonu laa la koy laajee. Ci veille combat bi la ñu annulé woon làmb ja, boobaak léegi waxtaan amagul suñu diggante. Nan nga dunde woon dàq bi nga xamante ne dàqoon na?
Waaw, affaire yi métti woon na trop, parce que xam nga boo paree ba le jour ji moom sa làmb yàqu day métti, ak li nga jot a financé wàllu entraînement yi, li nga ci daj yëpp day métti quoi. Mais nag da ngay jëlaat lépp delloo ko ci suñu borom te xam ne moom mooy dogal, mooy def, mooy dindi, comprendre nga? Waaw, ñu santaat si bu baax, xam ne bakkan moo gën a fort, te jour am na ay bakkan yu si dem te ñooñu gënuñu leen. Kon làmb la bu annulé rek, xam nga, mooy loolu daal.
Nga ne bakkan moom moo ci gën a fort, mais ban moment nga yëg affaire bi?
Waaw, man moment bi ma ko yëgee mooy suba gi daal, xam nga, laa déggante ak promoteur bi téléphone, mu naan ma ah affaire yi daa xaw a doy waar ndax.
Jour combat.
Ci jour combat bi, ndax dem ba léegi si lañ nekk pour lijjanti, xam nga, mais gars yi dañuy wax pour affaire sécurité ak yooyu. Ma ne ko non, bu dee loolu la moom góoma pour làmb ji yàqu, comprendre nga? Mais après tamit bi ñu demee ba si biir nga gis li si xew, ngay xam ne du problème mu sécurité quoi, problème mu état la, xam nga. Waaw, comme Covid beeg affaire yooyu noonu, waaw, loolu la daal.
Commencé woon nga def sa regroupement.
Waaw, ñun def nañ suñuy regroupement, lépp lu ñu waroon def def nañ ko. Yàlla xam na loolu. Dara daal lenn rek ko ñu dese woon mooy takk sër dem stade. Waaye après nag bi affaire bi liwee ñu bàyyi noonu mu sedd, xam ne loolu la Yàlla dogal.
Mu nekkoon lu metti ah. Macha Allah, loolu am na solo, comme noonu la ko Yàlla dogale, comme ni nga ko waxee. Ñu dem ba jàppaat combat bi, combat bi des 3 jours, mais biñu ne jàpp nañ combat bi, yaakaar naa ci ay un mois 10 jours la toll bi nga yëg ni jàpp nañ combat bi, ndax fekkoon na la Marley nga nekk ci wàccaay bu baax?
Waaw, biñ ne làmb ji jàpp nañ ko, parce que ñun ay athlètes lañ rek, comprendre nga, promoteur bi moo am droit dem jël datam ñëw jox ñu, amuñu luñ ko si wax. Liñ ko si wax mooy sant, parce que bëre lañ bëgg te moom la ñuy def. Ñun li ñu waroon nekk ñu ngi si, comprendre nga. Li si des mooy waaj le jour yi Yàlla may ñu ndam, mais lépp lu ñu war a nekk ñu ngi si.
Mais bi ñu jàpp combat bi, maanaam bi ñu naan la le 10 octobre ngay bëre, fekkoon na la ngay waajal?
Waaw, fekk nañ ñuy waajal, mais fekkul woon nga nekk ci en 100 %. Da nga doon maintien, parce que li tax mooy xamoo woon kañ ngay bëre. Mais nag bi ñu amee date benn temps, un mois 10 jours, dañ si mën a liggéey loo xamante ni, xam nga, par rapport comme doon nga liggéey, affaire yi dina mën a am effet bu mu def daal.
Mais Marley bi waroon a bëri le 25 juillet ak li bi war a bëri le 10 octobre, lan moo ci gën a bëri?
Ñaar yëpp ñoo yem, parce que làmb ji dafa nekk làmb joo xam ne bu ma soxla la, dafa nekk làmb joo xam ne bu ma fonk la. Kon amul benn côté bu may bàyyi lenn, ñaar yëpp ñoo si yem.
Ci diggante bi da nga fay yokkaat poids wala da nga fay wàññiwaat poids? Parce que sa adversaire moom jàpp na ni moom dafa jeex léegi.
Jàpp na ne.
Dafa wàññi poids parce que entraînement yi moom métti woon ak contact.
Waaw, mais moom xam nga rek lu ko arrangé lay def, comprendre nga. Ñu nit lu ñu arrangé la ñuy def. Xaj na maanaam Poids bi du toll foo xamante ni dañuy bëgg di ko yokk wala ñu koy wàññi, fa mu nekkoon lañ koy bàyyi rek, parce que li tax ñu def ko noonu mooy xam nañ li ñu arrangé si combat bi.
Mais ban moo gën a pare, ban Marley gën a pare laa bëgg?
Ñaar yëpp a si pare, le 25 juillet ak le 10 octobre yëpp a pare.
Ban la ci sa xel gën a dal?
Si ñaar yëpp, Yàlla xam na loolu.
Kon tey la sa xel gën a dal ci combat?
Billaahi wallaahi, tey la sama xel gën a dal si ñaar yëpp la dal. Man ñaar yëpp, le 25 juillet gëmoon naa ne dañuy am ndam, te le 10 incha Allah dañuy am ndam.
Ngay bëri ak adversaire mu jàpp ni yow su la daanee du la, maanaam combat bi du ko yóbbu fenn, maanaam victoire su ko amee ci yow du ko yóbbu fenn. Wax boobu noo koy dégg?
Waaw, xam nga moom laa waxoon, ma ne si li ma jógee moo tax ma bëreeg moom, mais bu nekkul woon si li ma jógee kon man ak moom làmb boolewuñu. Waaw, beneen yoon laa jël, loolu yàgg naa koo wax.
Moom de jàpp na ne moom combat bi yow yaa ciy gagné, waaye moom gagné wu ci dara.
Non, combat bi boo xoolee bu taxawee man maa tax mu taxaw, comprendre nga? Tey bu fekkoon te ne dañ maa woo may leen non bëriwu ma ak Néckorel, nañ ma xoolal keneen, làmb ji du taxaw. Dëgg la wala dëgg? Parce que moom nee nañ xoolal nañ ko ñaata adversaire, lu tolloog 14 xaw ma 15. Man mosuñu maa xoolal adversaire si lu doy noonu. Man buñ ma indilee avance boo xamante ne damay leer ne kii man ak moom làmb boole nañu, damay bëri. Moo tax ma ne la si li ma jógee man ak moom moo tax ñu bëri, mais kon man ak moom duñ bëri.
Waxam boobu noo ko déggee? Moom jàpp na ne yow su la daanee du ko yóbbu fenn, yow soo ko daanee yow yaa ciy gagné lu bare bare bare. Noo déggee wax boobu?
Waaw, mais man kon naa ko daan rek gagné si lu bare bare, comme moom noonu la ko jàppee. Moom bu ma daanee du ko yóbbu fenn, kon moom day xaar rek.
Noo ko jàppee loolu, wax boobu ak maanaam da nga jàpp ne man damay jàpp ne bu waxee loolu daf la raw ci làmb, loolu lay jàpp wala mu mën la.
Non, Néckorel la mënu ma raw si làmb, mënu ma mën si làmb, comprendre nga? Man li ma la wax léegi dafa tënk lépp. Nee naa la man la neex làmb ji taxaw, loolu dafa tënk lépp, comprendre nga? Man bu ma neexul loolu làmb ji du taxaw, leneen laay dem xool. Te tamit si li ma jógee moo tax xam nga ñu proposé ma Néckorel. Man bi ma dalee bëre bële kenn musuma ko proposé, kon si li ma jógee moo tax ñu proposé ma ko.
Ci li nga jógee, est-ce que yoon la woon ngay jëlaat Néckorel te am ñu jàpp ne moo gën a dangereux sax adversaire yi nga mas a bëreel yëpp?
Waaw, parce que xam nga lu tax nit ñi dañuy xam ne maanaam si li ma jógee woon noonu njuumte la quoi, comprendre nga? Waaw, si li ma jëm nag incha Allahu rabbi après kenn ku nekk di nga comprendre.
Maanaam Marley dafa bëgg wane boppam.
Waaw, waneeti sama bopp, ndax yàgg naa wane sama bopp. Waaw, xanaa waneeti sama bopp kay, mais man moom yàgg naa wane sama bopp.
Soo ma waxee rek ban différence la Néckorel la am ak adversaire yi nga mat a?
Ah non, man moom gisuma ne am nañ différence, wax dëgg Yàlla. Man moom li ma gis mooy adversaire la, adversaire la, te adversaire bu nekk dafa am noo koy liiree pour bëre ak moom. Kon man gisuma ne man am na benn différence ak adversaire yi ma doon bëreel quoi.
La ma waxoon yaa ngi koy fàttaliku wala fàtte nga ko?
Mooy?
Bañul nga jàpp tànkam.
Dafa bañ ma jàpp tànk.
Bañul loolu, dawul nga jàpp tànkam.
Bañul loolu. Waaw, loolu mooy li ma la wax rek, nee naa la Néckorel du taxaw naan naa ñëw jël si tànkam, loolu xalaatu ko. Man kay man dinaa rentel sama bopp ba jël si tànkam wala ma daanee ko neneen.
Moom kay nee na dawul loolu, nga yow nga ñëw jël tànkam, dawul loolu.
Waaw, dawut loolu, loolu du problème. Xam nga bëre ñaara koy def, man mën naa song, moom mën na song, kon kay amul problème, kenn ku si nekk waajal rek.
Est-ce que xeex bu intense mën na am ci seen combat yéen ñaar?
Waaw, xeex moom mënu see ñàkk. Waaw, xeex moom wax dëgg Yàlla mënu see ñàkk.
Ndaama mbaa dina xeex ak Njool?
Non, loolu du dara.
Est-ce que Ndaama dina xeex ak Njool Marley?
Yàlla xam ne loolu du dara, du question de Ndaama ak Njool, ndax Ndaama yàgg naa duma Njool, loolu du dara.
Est-ce que Ndaama bi mën naa duma Njool bee?
Waaw, Yàlla baax na, le 25 yàggatul, comme yaa ko wax léegi, xam nga 3 jours moo tax, xam nga 4 jours. Yàggatul, instant bi wax waxaat du bari wax, nañ bàyyi ba jour ba rek incha Allah. Waaw.
Mais yaa ngi sentir sa bopp ci côté yëpp instant bi?
Waaw, maa ngi sentir sama bopp ci côté yëpp, te Yàlla may na ma wér, xam nga maa ngi sant bu baax, maa ngi koy ñaanal moom it mu am wér ba le jour Yàlla may ma ndam ci kawam.
Côté àll beeg yooyu noonu, dem nga fi nga war a dem yëpp wala yu yàgg yi ngay génne rek? Parce que moom nee na yim dencoo rek lay génne.
Waaw, mais fi ñu war a dem yëpp dem nañ fa, mais xam nga du ñàkk nag làmb ji taxawaat, xam nga nga war a dugaat feneen, parce que tamit làmb moom amul benn bunt boo xam ne di nga ko bàyyi. Comprendre nga? Fi ñu war a dem la ñuy dem, bu làmb ji taxawaatee dañuy dem fi ñu demoon, bu ñu mënee yokkaat leneen yokkaat si. Yaa ngi dégg? Sarax yi tamit dañu koy teg yeneen ak yeneen, parce que làmb ji moo laaj loolu. Waaw, moom da lay mbalak rek naan la
Moom kay nee na yoratul dërëm instant bi.
Man mii di wax ak yow yoratuma dërëm, mais da ngay débrouiller pour xam nga def li nga mën a def rek.
Kon wax mu débrouiller, parce que moom instant moom nee na yem dencu léegi.
Non, mi ngi débrouiller moom, mi ngi débrouiller parce que mënul toog di seetaan. Ñun ñaar ñëpp ñi ngi débrouiller, ñi ngi xool nan la ñuy def, xam nga, ba bis bi taaru, bis bi neex waaye.
Bis bi taaru, bis bi neex, soxla nañ ko. Promoteur bi tëgg seen làmb tamit soxla nañ loolu. Lan lañ xaar, lan lañ war a xaar ci Marley mu mobiliser ko? Parce que Iba Mar nga daan dem wala Demba Diop, ren nag stade baa ngi nii tout près, jege la lool lool lool. Est-ce que mën nañ xaar Marley andi double lam daan?
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, nee naa la si wàllu mobilisation moom du ma si wax. Loolu damay bàyyi ba le jour ji, xam nga nii laa mel moom taxul ñu gëm la, comprendre nga? Da ngay bàyyi ba le jour ji, li nga war a indi gars yi dinañ si teg seen bët, ndax yàgg naa indi loo xam ne dañ siy teg seen bët. Kon kay loolu du problème. Wàllu mobilisation moom waxuma ko sax, waaw.
Nga andi lu bare.
Bu neexee suñu borom, incha allahu rabbi, loolu aw ma si xel ñaar. Loolu moom tiituma si sax, yàlla xam na loolu.
Combat bi xam nga fan lay daw? Seen affiche point
Seen affiche.com lay doy, waaw, préfet la quoi. Amul maanaam toog benn télé di ko fa xaar. Kenn ku nekk na dem jënd code yi rek, xam nga. Waaw, ñu xam ne daal lamb ju nar a neex la, te ku ko tardé rek moom tardé nga lu rëy.
Ñu bëggee Marley nekk ci diaspora bi, fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, wax leen ñu dem jënd.
Waaw, ñëpp a ngi koy waaj. Boo xoolee lamb ji bi muy yàquut, xam nga, gars yi ñi ngi doon jënd affaire yeeg yooyu noonu, ba sama gars yi nekk ci diaspora beeg yëpp, ba li yàlla def kon nga xam ne ñëpp ñu ngi ko doon waaj. Waaw, mais incha allahu rabi tamit ñi ngi waaj bi, xam nga. Waaw, ñëpp jàpp si daal, xam ne promoteur daf see dugal xaalisam, sonn si, bëgg si tamit, xam nga. Waaw, réussir daal, te yàlla na ko suñu borom defal.
Looy mujjee wax sa adversaire jàkkaarloo ak moom fii nga yónni yóbbante ko li nga ko yóbbante? Xaw ma da nga koy wax dëggalal sa bopp, xaw ma da nga koy wax dinaa la duma daan.
Non, moom adversaire buy dëggal boppam la, comprendre nga? Waaw, na dëggal boppam, ma dëggal sama bopp, ma duma ko daan ko, indi ndam li Géejawaay, te incha allahu rabbi noonu lay demee, awma lu ma siy tiit.
Ndax di nga def open press?
Non, open press moom du ma ko defaat ni moom, waaye instant bi moom naa bàyyi noonu mu sedd rek, xam nga mooy loolu.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a am mbégte, xam nga. Waaw, di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, ak kullu koo xamante ni yaa ngi may bégee rek, xam nga, maa ngi lay bégee, di la ñaanal jàmm, di ñaan yàlla na jàmm yàgg, di gërëm waa Rent DKR, di leen wax yàlla na leen yàlla defal jàmm, Alain Jimbo, Pape Sarr, parce que ay borom baax lan, xam nga, ay nit lan ñoo xamante ne nii. Voilà, war nañ leen a taxaw daal ñoom, parce que tamit ngay dem ak sa moyenu bopp te kenn fekk si wula si dafa metti, surtout làmb ni mu mel. Kon ñu ngi leen di ñaanal, xam nga. Waaw, yàlla taxawu leen daal. État bi tamit gësu leen comme seen làmb dafa yàqu woon, xam nga, jàppale leen, xool lu muy teg seen loxo, ndax ñoom it sonn nañ si làmb ji. Jërëjëfati.
Wool say mbokk.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, ku si mel ni, xam nga, grand Pape Gueye, étage bu Madiala, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal jàmm. Tafaya douanier, maa ngi koy bëggee. Prince mi ngi ba Espagne moom it, xam nga, maa ngi koy bëggee bu baax. Lamine Naar moom it sama raq, sama xarit, mi ngi jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Waaw, xaalis bu bëri la ma yónnee si combat bi nii. Ak Badara mi ngi ba Maroc moom it, xam nga, mi ngi jàpp si affaire yi. Seen Ngom, Seex Sëñ Saaliw ak Luuf borom Maroc, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee gaa yëpp. Waaw, di ñaan yàlla na jàmm yàgg. Kontaan naa si ñëpp daal, wax dëgg yàlla. Pape Thiam moom it maa ngi koy ñaanal, xam nga dafa amee blessure, maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom bi taneel ko, wéral ko, parce que tamit raq la ju neex a raqoo, moom borom baax la, sama raq la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may wér, te lépp lu mu bëgg rek yàlla na ko suñu borom defal, incha allahu rabbi. Jaajëf, mbégte rek.
Asalaamaaleykum, man ma seen maa ngi woo amateurs yi ak soppe yi ak fans yi yëpp le 10 octobre, arène nationale, ci combat Pape Sarr bi ñu ci woo ñëpp, bu kenn tardé. Marley na ko del.
Date bu baax baa ngi noonu nag, le 10 octobre à l'arène nationale, ngénteel taaw ak rent DKR, 10 grands combats ci benn ngoon. Marley ak Nékoré le drapeau Abdou Karim Fofana, Eumeu Sène Junior Kalmundur drapeau Babou Ndiaye, Kolbu Zap Pape Thiam numéro 2, Ëbbali Pape Yekini drapeau Sargal Manga 2, Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la, Malick Ndiaye 37 fu bu Siteu Lambi Ndiaye Prek la drapeau Samba Sarr bu Pikine, Pokola ak Bébé Guy gi, Laurent Ndiago ak Boy Plateau ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo drapeau Alice Gomis, Medoune Khoule ak Boston numéro 2 drapeau Diaspora, ñu jël ko teg ko ci loxo Boucher Ketchup. Lamb ji nag du daw ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Daw leen gaaw jënd seen ay code, 1000 francs dong la.